Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Mandé Sidibé. Sama gars yi, ziar nañ leen. Ñu ngi dellu si ñëwaat pour ñu waxtaanee mbirum kaso yi ak lu ñu si jot a dund ak ban njëriñ lañ ci mën a jële ak kilifa yi tamit lu ñu yëgul ñu war ko yëg. D'abord maa ngi commencé di wax nguur gi seen dépense yi ñuy def mën nañ ko xoolaat, amaana mu ngi dem fu mu warta dem, parce que kaso yi chaque jour problème mu kaso, war nañ xool lan mooy problème yi ci biir kaso yi. D'abord nañ demee ci règle de base bi. D'abord mooy état de droit lañ nekk. Képp koo xam ne def nga la warta def, dañ leen nëbb jant ji. Boo tooñee def la warta def, dañ la yóbbu kaso. Waaye boo nekkee kaso it, dañ fa war a sàmm sa àq ak sa yelleef. Nga bañ fa ñëw rek ñu ne kii daal moom ay ni yéwén na dee, déedéet, parce que kaso yi ay problème nga fa, ñu bari ñu ngi fay dugg si ak ay détails yu ndaw di fa génn di revenir encore ak de sérieux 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 problème. Dinaa si joxe benn exemple: kenn ku ñu jàppoon ak benn joint yamba wala benn paquetu yamba, fàtte naa tuuti histoire bi. Ñu andi ko foofu, tëj ko 15 jours, xaw ma un mois Rëbës. Bu mu defee un mois bi, mu ñibbi. Restaurant bu mu doon liggéeyee Dakar, xam naa ñi ko yor ay nasaraan lañu, defuñoo ak moom contrat, ñu daal di koy dàq. Amatul lu muy liggéey, moom it muy nekk di taaba taaba. Jabar ji ndeysaan peut-être ñàkk xel tappaas ko fay ñibbi seen kër, bàyyi kook ñaari doomam. Mu jël ñaari doomam yi yóbbu leen kër yaayam. Moom tamit muy taaba taaba, mënatul fay néeg bu mu dëkkoon. 2 weer mu daal di génn néegam dem seen kër yaay. Si moom moo ma ko nettali, mu ne muy fanaan ci escalier bi ak ci terrasse bi. Mu jékki-jékki gis ni lii daal coono bi ak ñaari doomam, mieux vaut muy jéem a escroc, sàcc, jaay drogue, lu mu mën a def dina ko def pour mën see génn. Ah, mu dugg si loolu. Lu ko waral? Benn paquetu yamba wala joint yamba bi ñu koy jàppee, bi nga xam ne ndéem dañ koy tere, buñ ko amandoon mu joxe 2500 daal di ñibbi këram, amande boobu ñu dugal ko si keesu nguur, du tane. Waaye déedéet, ñu jàpp ko yóbbu ko kaso. Gis nga li mu jur? Mu commencé di sàcc, di agressé. Ñu jàpp ko fa si sàcc, andi ko tëj ko 2 mois. Mu ñibbi, yàggul mu ñëwaat, ma gisaat ko, ñu tëj ko 6 mois. Man ci boppam maa gisoon benn garde ne ko kii kat dafa bëgg emploi pour di dugal bool yi, mooy loolu la ñuy tuddee brancard yi, di dugal bool yi, di ko jëlee si dépp fi ñu koy andi noonu ba contrôler ko, du ko dugg si biir néeg yi. Mu dem liggéey foofu, grâce ñëw fekk ñu tëjoon ko 6 mois, mu tëdd 3 mois et quelques, grâce bàyyi ko. Mu dem, yàggul mu góorgóorluwaat ba après ay 6 mois après mu daanuwaat. Ma ne ko: "Waa mais sa waa yow nu mu demee nii?" Mu ne: "Ah, xam nga rek mu ngi si, waaye fu mu toll nii góorgóorlu na ba andiwaat na jabaram, andi na ay doomam, ut na néeg, léegi mu ngi góorgóorlu." Ma ne ko: "Mais à tes dépens, yaa ngi nii sa bëñ yëpp dañ na, xam naa gars yi dañ la dóor, sonn nga." Mais lépp lu ko waral rek boo delluwaatee mooy jàpp bi ñu ko jàppoon te mënoon na si fay amende, bañ a dem xam kaso ni mel. Léegi ragalatul kaso parce que gis na ni kaso tamit metti na, waaye ay nit rek a fa nekk, ay bàyyi ma nekkuñu fa, donc ragalatul. Noonu la génnaatee noonu, ñu tëj ko si boobu noonu un an. Mu dem, xaw ma fan la ko jeexalee si kaso yi nekk si région yi. Mu génn, xaw ma màggal, xaw ma gàmmu am, mu jaar foofu comme que rek ñi yooyu mu tàmbale noonu sàcc wala yu mel noonu wala agressé, mu dem continuer di ko defaat foofu. Ñu jàppaat ko. Bu mu ñibbee, buñ ko bàyyee, ñëwagul fii de, mu jaar foofu, ñu jàppaat ko, tëjaat ko 2 ans. Après bu mu fa tegee un an et quelque, ñu bàyyi ko grâce, mu génn, nekkaat si biti di taaba taaba, ñëwaat fekkaat ma si kaso bi ak correctionnel, ñu viré ko en instruction parce que benn agression la ñuy wax. Agression bi am na si koo xamante ne ni daal alalam bu bari ñàkk na ko si. Mais loolu yëpp boo xoolee li ko waral mooy notre gouvernement n'est pas regardant. Waroon na xool xam ni yenn délit primaires yi war nañ koy lijjanti depuis si tribunal bi, mu fay foofu noonu intervention, contravention, daal di ñibbi këram, xaalis boobu dugg si keesu nguur, moo gën ñuy jàpp di andi. Xam nga nguur bu xamoon ni ku mu jàpp dugal foofu, teg foofu xaalis bu muy dundee, déferment yi du am. Mais da ngay gis ñu jël benn kaso def effectif bu 300, kaso bi am 600, ñoom xaalisu 300 moo fay dugg, du xaalisu 600 moo fay dugg. Parce que bu fa xaalisu 600 duggoon, nit ñi dinañ lekk ba suur, dinañ naan ba doyal. Mais malheureusement loolu am fa. Loolu bëggoon naa ko partager ak yéen. Xam naa li si kanam raw li bët, topp leen ma rek, dina gën a leer. Jaa ngeen jëf.